Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damaa bëgg a waxtaan ak murid yi tey ci njëriñal àddiya. Yéen sama mbokki murid yi, sama jëwriñ yi, ndax bàyyi na luy nuru lu sooxe ci yoon wi te du sëñ bi, waaye ñenn ci murid dañoo wuy si ba noppi te lan engagé woon duñ ko def. Bi ci des tam am na ñeneen ñuy ayibal àddiya, ñoo xam ne dañuy ne ci biti murid ki di ayibal àddiya, naan àddiya ji ñuy jox sëriñ seeg yooyu. Ma bëgg leen a wax, ki leen joxeloo àddiya moo leen di fay. Àddiya sunu borom da koo fonk fonkeel gu tolloog mujj na koo def farata, muy ponk ci lislaam, muy azaka. Kon nag murid bi damay wax ni lu dul azaka rek addiya ko doole ci am murid, ndax azaka moom ngir sàmmonteeg sariatul mutahara, damay wax ni azaka moo gën lépp kon, ndax dañ koo farataal. Waaye lu dul azaka rek addiya ko doole. Am na mbokkum taalibe moo xam ne ba mu jébbuloo ci sëriñ ba mu jébbulu woon, te jébbulu du dara lu wattabi' sabila man anaaba ilayya ak in tuti'uhu tahtadu. Nit koo xam si suñu borom dafa dogal mu am kamaliya, bokk te kamaliya gu ñuy méngale gu suñu borom nag. Baat yi faaw buñ ciy waxtaan di ko jox nit itam, suñuy wax suñu borom moom lañ koy jox, waaye du bokk. Su nee dégg, nit kuy dégg la, borom dégg ak a neex ak a neexi nopp taxul nu ni Yàlla rek ay sameexo, déedéet. Wa ja'ala lakum sam'a, nit ki day dégg. Kon bu nee kamaliyatu ko amul mat, waxunu matuk suñu borom ga. Ni ma ko tàmbalee nii nag ci waa sariya, li ci des lépp ni ngeen xam ne lu ma ciy wax rek natt naa ko ci àndaari sariya ba bàyyi ko xel ba jërul polémique, ndax dama bëgg a dugg fu doy waar foo xam si moom, dégg nga, secret addiya laa bëgg a waxtaane, li ci mat a feeñ. Am na jëmm joo xam si bi mu jébbuloo ci sëriñ ba mu jébbulu woon, ca la fa gëjee, siyaareetul, joxewul addiya, gàmmu siwul, màggal siwul, ay ati ati at yu bari ba Yàlla dogal mu faatu. Bi mu génnee àddina, ay mbokkam jël ko indi ko ci sëriñ bi mu yaakaaroon, ni ko sa taalibe diw di dafa. Mu leen taalibe bu tudd diw, ban dëkk? Ñu wax ko dëkk bi. Mu ne ah, man de loolu jaaxal na ma. Mu gëstu ko ci mag ñi muy toogal nii, da ngeen a xam sama taalibe bu tudd diw? Ñooñu ni ko déedéet. Mu woo jëwriñu kër yi, laaj leen, jëwriñu kër gi ni ko déedéet. Mu laaj carnet bi nga xam ne ci la ñuy bind njébbal gi, ñu xool ci, gisuñ ci aw turam. Mu ni mbokk yi, ngeen ni kii ci man la jébbalu woon. Ñu ne ko moom day dëgg la nag, daawul woon gàmmu si, joxul woon àddiyee moom, waaye nag saw tur moom saxoon na ci aw làmmiñam. Saa bu masaana waat ni barkeb sëriñ diw, ñaare dañuy xam ne wax na dëgg la mu def, ndax loolu jaraloon na ko ba lu waay bëgg daal mu jàpp wala mu bàyyi, dangay wax saan defal ma ko ngir jëm sëñ diw. Sëñ bi ne waaw, teg leen néew bi nii sama kanam. Ñu teg ko noonu ci kanamam, mu takk weer yi nii, toog di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yàgg mu ne wax na dëgg, ginaar gam jébbuloo woon mu ngi dox sama diggante ak moom di dem ak a ñëw nii. Genn ginaar la mos a joxe ci biir yoon wi muy àddiyee. Looloo tee keroog biñ ko bëggee, looloo tee keroog ñu fàtte ko. Biñ ko bëggee fàtte rek, ginaar gaa teewaat. Xam nga loolu baatin la moom, mbiru xëy bu la di dox diggante néew bi ak sëriñ bi nii ngir di ko seere si. Àddiyee dina def loolu. Waaye ginnaaw ba mu waxee loolu la am ci mag ñu kon ko ba ngay sant sa dëkk sàngam, góor ga doon ñëw yor ganaar ga ne ñu naan kii fu mu jëm kooka la. Mun leen waaw, moom la. Ñu jël ko denc ko, ñaanal ko. Waaye dangay gis réalisation yi ci yoonu murit, pourcentage bi koy jëf ci yoonu murit, pourcentage bu néew la. Fi mu toll ñu néew ci murit yi ñooy jot lettre addiye. Nga tey damaa ne ci biir murit gi, li may wax xam naa ko, ñu bëri ci murit gi duñ joxe addiye. Te moo ne addinaa ngi yéemu murit yi ci li ñuy réaliser ci addiye, waaye ñëpp ci murit yi duñ joxe addiye. Bokkuñu daayira. Ña bokk daayira ñee matal sas yi, génne leen kaana daayira yi. Daayira boo dem, minorité bi ñooy matal sas yi. Li ëpp daal ci murit gi, liñ gën a sawar mooy xeetu safar yi wala xumbeel yi wala yooyu moom. Te yooyu la ci sëñ bi am lu néew lay doon, ndax daanaka nu alal ji mën di toll.
Ñaare dañuy dajale alali sëñ bi ba noppi lekkaat ko ñun taalibe yi. Ñu toll safar yi ñuy def nii, dañ ciy lekk xaalis sëñ bi. Niñ ko ciy lekkee mooy ku masal lekk ci ñami safar yi rek, yëkkati sa loxo di bernde premier safar ba 18 safar nga demaat. Te 18 safar gaay bu demee duñu woor.
Waaye dañuy demaat nekkaat ci bernde yi. Kon bernde, bernde, bernde rek. Te am na yu wàll yu bari yu ñuy xaar Tuubaa yoo xam si ñun murid yi ñoo ko war a def. Waaye gars yi dañuy mis wi ak a afra ak a njoñ di rago, dégg nga, ci xaalis sëñ bi. Addiya ji nga xam ne nit ñi koo jël ngir jox ko ci kii di ko lekkaat. Addiya nga joxe ko lekkaat ke kay solo sa dootul bareeti. Loolu nag aw waxin la rek. Ibaara la, ibaara la ci soññee. Wala bu yee dal sama kaw doo yow, wala ñu may gis ci genn safar, ma naan fa kafe rek ñu ne ma yaa ngi naan kafe sëñ bi. Ndax am na suñu benn magum taalibe boo xam si dafa waxoon daal ni diw ak diw ak diw ak diw dañuy lekk soos ci turu sëñ bi. Nee na ñooñu de, mais gars yi de yéen da ngeen di lekk soos ci turu sëñ bi. Suñu ko jugee rek ngeen sol seeni bolok di dem fu ne ñu leen teral ci turu sëñ bi. Waaye liggéey yi ñuy woote nga gis sëñ Muntaxa di ko song muy liggéey ay milliards, ndax université bi bu nee la professeurs yi fa nekk ak professeurs yi dañ leen di fay, étudiants yi fa nekk di jàng ñu yor leen seen lekk, seen naan, seen lépp, courant baak matériel baak yëpp. Yow nga nekk ab murid saa su ne am luy rot sa ñawu, sa ñaqu ja di alal joo xam ne yaa ko amee te dara du ci dellu Tuubaa, dara du ci dellu ci loxoy sëñ bi. Yow ban murid nga? Léegi nag dama leen bëgg wax njariñal àddiya li sëñ Tuubaa waxoon sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke. Da ko waxoon ne ko: alhadiyatu tajzibul muridu ila saadati wa ulwil maqaamaati wa kasratul maali wa tuulul umri wa mahabbatu nnaasi ilayhi wa sabqul aqraani wa adamu ru'yatil malakayni fil xabri. Si bi ko wax ne ko àddiya day ñoddi murid bi, mooy da koy jës bu jëme ko ci texe. Sëñ Tuubaa nag lu mu bind rek, aktubu naaxilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi na amin. Te lépp lu ma ci wax rek am na koo xam ni gis nañ ni mën nañ cee jël misaal. Ndax sëñ Demba Kebe day, Sëriñ Tuubaa mas naa yónneelu ay jumtukaay yu mu soxla ci mbaar, muy ay zinc ak yooyu. Ba nu demee jël lañu soxla yépp ba noppi di ko fay, mun leen jox naa ko ko àddiya. Bi ñëwee wax ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa woolu ko. Ba mu ñëwee dañu sëñ bi: man de def naa ñaar, dog naa werd yu ma yoroon te dañ koy tere, siyaare naa ko dul sama sëriñ. Sëñ Tuubaa ne ko fii nga ñëw, lu waay jege-jege te woowuñu la doo fi ñëw mukk. Lu waay sori sori buñ la fi woowee itam di nga ñëw. Te ku xamul fi ñuy wàññi ko doo xam fi ñuy yokkoo. Daal koy wax nag ci loolu mu jëf, Sëñ Tuubaa wax ko ci lim ko ci dogal ci boromam, mooy gudd fan ba mbooleem kum amoon, kum maaseeloon moo la fi mujj. Ba noppi ànd ak tële, bu jugee kenn du ko may loxo, amul dara lu ko Yàlla mayoon lu mu nangu ca jooju jamono, maanaam tëlewul ci dara. Ba noppi bari njaboot lool, ba noppi bari teraanga lool, te loolu ci jënn jëf ju mu jëfal Sëñ Tuubaa la ko amee. Sëñ Tuubaa mi, Sëñ Tuubaa li ko Cheikh Ibra doon liggéeyal tax Sëñ Amdi Xadi Faal man tey lii mu man. Mboolem ko sëtoo Cheikh Ibra la ngay def moo tax, mboolem ko sëtoo ci borom daaru la nga am, lam doon liggéey Sëñ Tuubaa ko may, mboolem ko sëtoo ci Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Waaye ñooñu ñenu maaseeloon, soo doon wër Maam Cheikh Anta ku mu maaseeloon wala Cheikh Ibra ku mu maaseeloon ab xalifaam tey, soo koy wër sax doo fi gis ab xalifa bay gis lu mu man. Kon lii day lu wér, ma bëgg ko wax murid yi, ñu xamee ko nii ma ko, nii nga xamee. Te itam lii Sëñ Tuubaa di wax ñoom gëm nañ ko. Murid buy joxe àddiya, murid bu dëggal tey joxe àddiya moo gën, moo man, moo raw murid bu dul joxe àddiya. Xanaa mu ñàkk ko. Waaye bu ko amee te du ko joxe rek, dese naa mat ab murid. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Moo tax Sëñ Tuubaa ni àddiya day jës bu murid bi, da koy xëcc ila saada, di jëme ko ci texe, wa ulul maqaamaati, ak kawe ay daraja, wa kasratul maali, ak bari alal, wa tuulul umri, ak gudd fan, wa mahabbatu naasi ilayhi, ak nit ñi sopp ko, wa sabqul aqraani, ak raw ay maasam, wa adamu ru'yatil malakayni fil xabri, ak ñàkk a gis ñaari bàmmeel yi laaj Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel. Sëñ bi ko wax de. Wa suratil jiwaazi ala siraati, day tax booy romb siraat nga gaaw. Wa duxulil jannati bi xeyri xisaab, dana tax a dugg àjjana itam te kenn la xisaab. Sëñ Tuubaa ko wax de. Wa an laa yara fitnatal xabri, ak mu bañ a gis mbugalum bàmmeel. Wa yanju min akli duudi, mucc ci lekku sax yi, sax yi lekk ci biir bàmmeel. Joxe kat àddiya kenn, sax yooyu duñu lekk yaram, yàpp yaramam. Te loolu moom am na luñ ci mën a nettali lu bare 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 ci ñoo xam ne Faatu nañu ba ci rek am na fan yi kilifa goo xam ne bi mu nelawee ñun. Waaw, kilifa googu bi mu nelawee ban koy denc, gas nañu foo xam si baayam bu ko fa jiitu woon loo xam ne xaw naa jege 15 at. Keroog ban gasee ci moom la ñu yem. Ban ko xoolee itam perkaal ba rek nam meloon la mel. Loolu moom liñ ci am ci ay xisa du jeex, waaye Sëñ Tuubaa bindoon na ni joxe katu àddiya suuf du lekk yàpp yaramam, sax yi lekk doomu aadama ci biir suuf du ñu lekk yàpp yaramam. Bi waxee loolu Sëñ Moodu Mustafaa Mbakke ne da ko waxoon ni wa xayra zalika ak yeneen yu dul yii ma wax, ni ko wa fil hadiyati manaafiun laa tuktabu bil aqlaam. Addiya ay njariñ nga ci loo xam ne si mënees koo bind ci xalima, wala tantixu bil lisaan, des ko tudd itam ci aw làmmiñ. Li anna al hadiyata al waaxida, ngir benn addiya, yajzi saaxibuha bi isna asra alfan, dañuy fay boroom ci 10,002. Comme nga joxe benn dërëm, dërëm bi mel na dangaa joxe 10,002. Wa huwa al aqal, te sëñ bi ne loolu mooy la ca gën a néew, mooy li gën a tuuti ci li ñuy fay benn addiya mooy ñu fay ci 10,002, dërëm bu ne ñu def ko 10,002, 60 000 francs. Te nee na loolaa ci gën a néew, wal aqalu fiiha, loolaa ci gën a néew. Wal aksaru min zalika laa yaalamuhu illa allahu malikul muluki azza wa jalla. Ni ko la ca gën a bari nag nga xam ne mooy li ñuy fay ci àddiya, kenn xamu ko ku dul suñu borom mi nga xam si mooy buuru buur yi, mooy buuri buur yi, mooy borom màgg gi tey borom tedd gi. Kon mag ñi dañ koo boole woon seen jaamu Yàlla joxe àddiya. Am na ci murid yoo xam ne fa lillaahi alhamdu, li ñuy ndawe ndawe dañuy jot at mu nekk lu ñu leen sas ci àddiya ci yoonu ñu war koo joxe, te loolu bokkut ak yeneen yi nga xam ne buñ laajee ñu joxe, muy Touba ci kanam yeeg daayira yeeg barkeelu yeeg ziyaare yeeg lépp, te loolu taxul ñu ñàkk. Fi ne ñëpp xaay ci réew mi fi ndool ci lañ bokk, ci la murid yi bokk. Ñi man ci àddiya fi ndool nii itam ñoo man ci njël, ñoo man ci kër, ñoo man ci njaboot, ñoo man ci ak mbokk, ñoo man ci seeni moroom. Waaye lu bari ci murid yi, lu bari maanaam minorité bi ni nga koy xamee mooy Touba ci kanam a ngi nii di laaj 1 million yu murid yuy joxe, nga xam ne 100% yi kon moo doon 1 million yu murid yi joxe, waaye 8% la am fi mu toll. 8%, waxuma 50% de, waxuma 20%, waaye 8% la am. Te teewul Touba ci kanam ngi def lii muy def nangami junniy kilomètre, nangami kilomètre, nangami junniy mètre carré ci tali. Li mu pavé itam kenn xamul nu mu toll, li mu jëmbat ci ay garab, ay junni junniy garab, lu jege 30 junniy làmp taal na ko Touba. Lu mat 10 poste de santé def na ko Touba, lu mat 10 daaray tànneef tàmbali na ko, nga xam ne daa mel ne juróom-benn yi àgg na, yi ca des mu sóobu. Li mu def ci ndabu daara, li mu def ci ay formation kenn xamul nu mu toll, te loolu lépp 8% yi ñoo koy def. 92% yi des réer ci diggante Touba ak Njaareem gi ak Thiès ak Ndakaaru biti réew di laqatu di raaxaloo rek. Raaxaloo ci jëf yomb na, waaye fan fayoo kenn, fan fay ko kenn mënu faa raaxaloo. Di leen jëf. Te man wàcckatu terrain bi laa, damay wàcc terrain bi di dajeeg murid yi bu baax a baax, ndax man damay man mataluma sama man mataluma, waaye ci laa xam ni am naa ay morom yu bare bare bare. Yéen ñooñu nag man ñàkk a mën a demee ma téye, waaye yéen man ngeen a dem. Ngir ñu xam ni àddiya mënta ñàkk ci ab murit, mënu cee ñàkk. Te naal yi Sëñ Tuubaa naal ak sumb yi ak semb yi, mboolem ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku nekk di ci def mboolem yitteem, muy naal yoo xam ne dafay sax ba keroog ñuy lem dénd bi, te lépp di lu lislaam mën a jariñoo, du luy sàmm diine yonente bi. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Loolu da cee am murit yoo xam ne du ñu joxe àddiya laa wax, du ñu ay joxe kat àddiya. Xeetu àddiya yi nangu daal mooy nanu joxe fii ku ne 10 000 ñu safar, te bernde yooyu ñoo koy lekkaat. Loolu waxuma boobu àddiya laa wax de, mooy àddiya joo xam ne yow mi koy joxe doo xam sax ku koy jariñoo, boobu àddiya laa wax, comme ni Sëñ bi Xadi Faal di def ci ndogu yi. Ci laa doon nettali nag xissa yi ko weesu, mu ngi ci vidéo bi njëkk.
Danaa ci nettaliwaat beneen xissa, te wax naa li Sëñ Tuubaa wax sëñ Mourou Moustapha Mbàkke ci ni ko àddiyee day xëcc murid bi jëmee ko ci texe, kaweel maqaamaam, musal ko ci laaju bàmmeel, musal ko ci sax yi lekk yaram ci biir bàmmeel, musal ko ci ñàkk, waral buy jéggi siraat gaaw lool ba mel ne melax, dugg àjjana te kenn du ko xisaab, ak gudd fan. Ba noppi ni ko àddiyee dërëm bu ci nekk 10,002 lañ koy fay ci àddiyee. Loolu sakkan na. Am na itam sëñ diw dafa masa woo kenn ci njabootu ñu baax ñi, ni ko gëm naa sa maam lool te moom rek laa yaakaar, waaye da am lu ma la bëgg a wan. Ni ko kii tëdd fii, liiral xeer wi, bàmmeel bi mu tiim, ni ko liiral xeer wi, kañ la fi tëddoon? Ñu lim ko muy at yu bare bari. Mu ni ko damaa bëgg nga jàppale ma ko ma sulli ko. Ko sulli? Ni ko waaw, dafa am lu ma la ci bëgg a wan. Mu jàppale ko, ñu gas bàmmeel bi, mu sulli ko, jàppale ko, génne ko, mu mel na meloon, mel na tey la fi doog a tëdd. Yaram bi dara sikku ci, perkaal beeg lépp dara sikku ci. Mu dencaat ko comme na mu ko dence woon, kii ko. Te fekk boobu dafa àndoon ak moom ci armeel yi di ziar, ñuy waxtaan rek, di waxtaan ba yàgg mu ni ko gëm naa sa maam lool, waaye lii ma bëgg a def nii du ndamu. Ba mu ko ko wanee ba noppi nag, ni ko xamal ko rek, ni ko taalibe bu mel na mu war a mel, su faatoo itam lu yàgg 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 yàgg, ay jëfam du fakk mukk, du fakk mukk. Te loolu léeg-léeg suñu borom wane ko sax ci moom, ci biir yaramu boppam. Loolu nag vidéo bi jiitu wax naa ci li ma ciy wax. Kon daraja yii nu bëgg ak noflaay yii nu bëgg ak raw sunu maas, loola addiyaa nu ko mën a may. Kenn ku nekk liy rot sa ñaqu jë, dee ci saraxe, dee ci joxe azaka. Azaka ji moom islaam la ko gàll, muy lu war loo xam ne dara mënatu la toll ak moom. Lu Yàlla xas ba gàlle rek, loola farata la moom, ñàkk gaa def aw ay la. Waaye lu dul azaka, addiyaa ko ëpp doole. Te sarax rek, sarax rek, ndax sarax ak addiye ni ñu ëppantee doole, nee na ki niy jox sarax ak ki niy jox addiye, ni seen daraja wuutee, noonu la payug addiye ak payu sarax wuutee. Te am na soxna soo xam si tissu la daan jaay, amoon na ay magasin yu mag. Jékki-jékki ak wéradi dab ko, bu mu dem di topp hôpital, ba hôpital xamal na ko wéradi gi nangam la, li la dal ci sa foie la nekk, foie bi. Loola itam ba mu gëstoo rek xam na ni tawat juy ray la moom. Mu ne nag comme dootul yàggaat àddina te mu ngi teraanga, mu ngi teraanga ci àddina, nay def léegi altine ju ne ak alxamis ju ne mu saraxe ci alalam, di togg di joxe. Moom soxna soosu, mboolem cantine yi mu yor yëpp, altine ju ne ak alxamis ju ne dafay yóbbu ci xéewal lu yaatoo yaatu. Waaye soxna soosu nee nañu dafa toog ab diir, delluwaat kër docteur, jëli rendez-vous, ñu xool ko ni ko mbir mi de mel na ni mu ngi wàññi ko, mu ngi wér. Noonu lay def ba bis ñu ni ko est-ce que ñun juumuñu woon ni yow da ngaa am cancer foie te amoo ko? Ndax dañoo xool waaye gis nañ ni dara dalatu la. Bi mu ci waxtaanee nit ku baax a baax a baax, mu laaj ko loo def, mu wax ko loolu, mu ne ko sarax bee la wéral. Ndax yenn saa islam doon na wax ne daawu mardaakum bi sadaqa, de faj leen seen tawat ci saraxe. Te loolu am na ñoo xam ne ay diabétique lañu, ñenn ñi am ay hypertension ak yooyu, ay borom alal, te buñ saraxe woon rek wér, buñ doon saraxe rek di wér, alal ji buñ ci génnoon àq suñu borom wér, waaye dañ fajoo alal ji te du leen tee dee. Xam nga bëgguma wax ji metti sax, bëgguma mu metti lool, waaye bàyyi na ci borom alal ñoo xam ne wéruñu. Waaye nit bu amee alal ba noppi di ci saraxe ni mu ci war a saraxe, Yàlla xam na ni docteur du ko tiim. Ndax yonent bi lu mu wax rek, wa maa yantiqu anil hawa, te waxoon ne daawu mardaakum bi sadaqa, xassinu amwaalakum bi sadaqa aydan. Nee na saraxe dina ñoŋal alal, ndax tey commerce jafe na lool, dërëm bu lewul tàbbi ci, mooy léeg-léeg faaw ay dërëm yu lewul di ci tàbbi, moo xam da ngay war a delloo ni doo ko delloo, wala nangam wala nangam. Waaye loolu li koy kiyal mooy asaka ji ngay génne, tutahhirhum, asaka ji mooy sellal la des ba tax Yàlla dootu ko xool. Ba noppi moo lay may tey tazkiyatu nafsi, ndax képp koo gis muy joxe addiya rek gëm na sëñ bi. Mais bëpp murid boo xam si day daanu ci sëñ bi, lu ñuy wax mu daanu, waaye boo laalee poos bi mu lànk, nga xam naa nga xam ne même bu daanu woon fii leer sax, boo laalee poos bi rek léegi jël ba dem. Kooku nag seet si seet yi def yooyu da koy seet bu baax ba xam noonu la am déet. Am na ñoo xam si li ñu wax naan mën ngay wax lépp sëñ bi naa iskay, waaye boo laajee laaj, boo laajee rek nee na Baye Ndiaga Diop ko waxoon.
Nee na boo tuddee laaj rek nga gis kenn ku ne ut porte de sortie génn. Loolu nag moo war a deñ ci murit gi, mooy tax ñu mën a jariñu. Fi toll dana am ku ëllëg ku nu fay te waxoon ko ni boo gënoon a góorgóorlu lee ngay am. Waaw, kon boo demee ci Nahju Xadaayil Xaaj bi sëñ bi di wax ni wa gaayata tawqiiri waqir sayxaka, wa gaayata tawqiiri waqir sayxaka fa kun muqaddaman lahu hëb xayraka, di wax ni na nga wekk sab sëriñ daytalu wekk, wajaxlahu sayyidan lahu hëb xayraka. Waaw, na nga ko def ab sang te di ko may saw yiw, maanaam jàng xasida àddiyal ko sëñ bi, def téeméeri laa xawla wala quwwata illa billah ali azim, jagleel ko sëñ bi. Way gàtt xel nag dañaa waaye ndaw sàmba mel ne say wéyu nekk wala yooyu, fekk loolu nit ki saa bu ñaanalee ab jullit lu toll ne lam ko ñaanal dañ ko ko bindal caw yiw. Waaw, waqdil xawaaija lahu ma ista bil badri wal xidmati mastataata. Si nee na lu mu la leer ni aajoy sëñ bi la, na nga ko faj fii ak yaa ngi dund rek. Ndax day am ñu bari ñoo xam ne dañuy jiital seeni aajo ci aajoy sëñ bi. Aajo ji nag dañ ca sonn, di ca dox, di ca wax te du sotti la ca ëpp. Waaye ñaare saa boo jiitalee aajo yi sëñ bi ba mu faju, sa aajo bopp day fajuwaale. Waaw, te kenn mënu laa wax nag lu wuuteeg lii moom. Yow murid bi nag laa wax, yow murid bi yow kenn mënu laa wax lu wuuteeg lii, ndax Sëñ Tuubaa koy bind, ma koy liir. Waxaat na itam ni wala tazal ilayhi saa ihdaa yi lahu bi mastataata min ataayi walaw qalilan limtisaali ma warat min annaha yazidu xubba man yawat. Bul deñ mukk di àddiyal sëñ bi donte lu tuuti la. Am na ku mas a si indi Sëñ Abdul Xaadir sayu mat ni Sëñ Abdul Xaadir wax ko ni ko ah waaw góor, Cheikh Ibra de nii la tàmbali woon ak Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra la mu njëkk ko jox Sëriñ Tuubaa mooy di taxan, di root, di bale, di soq, lu ne mu def ko. Te booba xam na li nit ñi xam lépp, am na li nit ñi am, waaye dafa am leneen loo xam si nit ñi amuñu ko te moom la bëggoon mu ko doon def. Waaw, loo tax sëñ bi nii donte loolu lu néew a néew a néew la def ko, ndax wax nañ ni àddiyee day tax murit bi loolu ñu tuddee al iraadatu, sidqul iraada, mooy cofeel gu yokk ci sëñ bi, àddiyee da koy waral. Masama laaj kilifa gu baax a baax ni ko taalibe yi lu tax léeg-léeg ñenn ñi gën a jege sëñ bi, mu ne ma ci ñoom lay doon. Dafa am ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy fexe ba nekk ci xelu sëñ bi, ba lu sëñ bi xalaat wala di ko bëgg wala di ko namm, seen xel daj taalibe boobu. Ni ma nekk gi xelu sëñ bi di nekk ci taalibe boobu moo tax lu mu yóotu jot ko, lu mu ñoddi mu ñëw, lu mu jañ mu dem. Su ko defee ñu naan sëñ bi da koo farle, fekk sëñ bi farle ko, waaye daa fexe ba am fu mu féete sëñ bi. Fi ñu toll ñun ñii dafa am fu mu bëgg féete Sëñ Tuubaa ci liggéey bii ko yoon sax salaam di liggéeyloo, muy liggéey bu islaam. Ñu daje ku fi nekkal Sëñ Tuubaa saa su ne muy laxasaa yu jëm ci boobu la liggéey. Ñun itam may nañu suñu bopp ba bayloowuñu ay tool, suñuy morom dong ngay bay ay tool. Loolu am na ci murit gi ñoo xam ne ña nga ci ay dëkk yu sori, foo xam sori na fan ganee àdduna, di jàpp ay machine, di toqi ay xale, di leen bindal, di raxas seeni àlliwu fajar gu ne ñu jug, te seen kër lal yaa nga féex, néeg ya af, saal ya yaatu, couloir yi, waaye ña nga ci àll ba di xidma. Yenn murid yi moom nekk seen place, yor seeni oto di dawal, dégg nga, waaye duñ joxe àddiyee. Loolu fu ñu ko teg, teguñu ko fenn. Ba tax liggéey yu bari di sooxe ci yoon yi, teguñu ko fenn. Képp ku ci bañ a bokk mën nga cee génn tey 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 tey, di fexe di jël sa àddiyee muy tàbbi ci biir liggéey bi Sëñ Tuubaa bii. Kon assurance bi ci nekk nga xam ne suñu borom a ko wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, waroon naa tax ñun ñépp ñeme àddiyee te di ko joxe. Te ak ngëm aku taalibe ñooyam ñetti martaba lay doon. Al i'tiqaadu bil xalbi, gëm gu nekk ci xol. Wa nutqu bil lisaan, di ko wax ci aw làmmiñ, ab murid laa. Wala amalu bil jawaarix, di ko jëfe ci cër yi. Noonu la ab murid war a mel. Fi ne murid yi ci biti réew fexe nañ ba foo dem Sëriñ Tuubaa am fa ay kër. Ñu ngi taxaw di réaliser ay institut islamique ci Nahjul Muridiya, di yar ay ndaw ba communauté ba dëkk yenu nekk sax ña cay ay jullit ñu ngi ñëw Di gis tarbiyatul islam boobu, tarbiyatul islam al muridiya boobu, di ci indi seeni doom. Ndax fi mu ne ab murid su melee ni mu war a mel dëgg dëgg dëgg, am réewam day bég ci moom, da koy jariñoo. Ndax lu nekk di marché yi yëg ak coow yi yëg xëccoo yi yëpp du ci nekk, te moom day jariñ am réewam. Fi mu ne man xam naa murid boo xam ne jamono ya muy nekk Mboora, ab murid boo xam ne jamono ya muy nekk Mboora, saa buy wàcc day gis am na benn diggante boo xam ne suuf si dafay bari ba war kaw tëli bi, ba nga xam si diggante boobu ñaari oto sax mootuñ faa daje, nit ñi di ko romb noonu. Benn bis la jug ak fajar, yor ab siwo ak ab peel, laataa moo leer mu fakk suuf si ba mu wàcc tëli bi, fakk ko. Waaw, te tàggu ci kenn. Maire bi ko xoolul naan maire bee ko war a def, xoolul naan dara ko war a def. Yooyu jikko mooy jikkoy sang. Fu toll am na ñoo xam ne première fanu safar bii di ñëw dañoo fas yéenee bale ji ñoom Touba. Dañ baleel buntu place koo xam ni lu bari lay gañee ci place bi, waaye ñoom buñ koy baleel bëgguñu sax mu may leen ndox, duñ sàtt ci bale gi dara, dañ koy baleel dem. Dana am kër goo xam si lam fa amee ci mbalit, boo woon équipe nettoiement dana leen fay ay junni yu bari, woo leen ni leen ñëw leen jël mbalit mi, ñu dugg ci biir kër gi luqatil ko mbalit mi, génne ko, baleel ko bunt kër bi, lépp ñu tëri ko ko gratuit. Ku nangoo gula jëf yooyu jëf mooy nangoo sonn ngir kenn, doo am murit, sag murit a ngi lang. Bépp murit boo xam si dafa nayoo joxe àddiyee, ak murit am a ngi sooxe. Ndax murit waaye lay bañ, murit la waaye, murit la waaye du wax dëgg, murit la waaye dafa bëgg daraja, murit la waaye dafa soxor, murit la waaye dafa nay, murit la waaye nangam. Luñ ci teg rek mu yàq murit. Murit daal la nangu képp rek dong sënkam. Waaw, kon nañ leen farlu ci di joxe àddiya, nañ leen farlu ci di wuy si Touba ci kanam ci li muy liggéeylu, nañ leen farlu ci di ànd ak waa Matlabul Fawzayni, nañ leen farlu ci jaayante yii ñuy def Europe. Jamono bii nga xam ne coupe du monde baa ngi daw Europe, ma ngay daw Amérique, am ci ñuy jënd ay billets stade. Jamono boobu ña ngi fa tijji woon jaayante ci Touba ci kanam. Fi mu toll bootul am na murit boo xam ne joxewul ci Touba ci kanam gi, waaye dem na jënd billet tey ngir seetaan ji match. Xoolal ñaar yooyu, te yow lee sa yoon néew ci moom. Ab murit moom ni ma ko waxee, ab murit warul ci moom, yellul ci moom muy jël alalam di ko def ci lu mu ko wóor ni sëñ bi gërëmu ko. Si moom bañ na ko moom yu ci bare bare da ko teree dëkkam, kenn du ko fa def. Ak murit fu mu nekk mooy Touba. Waaye moom lu mel ne sport moom dafa am doole, am doole yoo xam si ba ci waxee woon sax ci wàllu Coupe d'Afrique, am na kilifa yoo xam si woo nañ ma dal sama kaw. Moo tax fi doole du ma ko laalati wukk moom dama koy bàyyi noonu. Football moom dafa am doole. Li tax sax may defat tafarus di njort naan baadu da cee am lu ci nekk lu nekkul ci ci des. Li tax may def noonu tafarus mooy damaa gis gaa yu ma leer na ñoo ma ëpp cër ba noppi nekk ci bëgg ko lool, di ci def seen waxtu, mooy di ci defar seen waxtu. Ñëw maa wax naan di ci yàq seen waxtu, ndax comme que ay kilifa lañ, waaye di ci defar seen waxtu, waxtu wi jag di dox. Ci laa xam ne kon boobutul am na lu làq ci football. Waaye daal soo munta bañ a dem ci stade ba di jënd bi di seetaan itam, jaayante Sëñ Tuubaa bii ñuy jaayante ngir lu jëm Tuubaa moom war nga cee farlu. Kon ñu ngi leen di soññ ci àddiya bu baax a baax.
Abonné leen